Gàmbi. Waaye ñëw nag ba ci croisement dimb ga. Defe naa ñu bëri ñuy jaar yoon woowu xam nañ croisement dimb ga. Papa Ndiaye ñëw ba croisement dimb ga, Yàlla wëlbati xel mi, mu ne bala muy egg Gàmbi faw mu dem Médina Sabax ba gis la fa ne. Moom daal bala muy amati jàmm dem Médina Sabax. Papa Ndiaye dévier ak 10 tonnes suukar bi, ñëw Médina Sabax, fekk fa ajaratu say ba si jég mi nga xam ne tey ma nga bar sàq, ak saa ko jég mii di xalam nga xam ne tey ma nga bar sàq. Ñu takkal ko njoowaan gi, lalal ko sëri rabal yi, takkal ko njoowaan gi, ñoddi kuy mu toll ni salu rey ko ca gannaaw néeg ya. Te ña ko doon togg ñaawuñu, booba col gu selwise moo am. Ñu lal basang yi, këpp leket yi, Saako Jëng uuf xalam gi jàkkaarloog Papa Ndiaye. Papa Ndiaye di maye poos bi ba mu jeex. Papa Ndiaye summi xaftaani tergal ba mu yoroon jox saako, tekki montre filikan ba mu takkoon jox saako, tekki ray band ya mu takkoon jox saako. Te booba ray band 18 000 lay jar, sëfër bu ko takkuloon bokkoo. Te booba 18 000 alal la. Papa Ndiaye joxe ba jeexal, deseeg tubéy ak seetma. Xelam mayeetu ko nag dara du def jaloore. Mooy lan? Dal di jóg rek, ñu defe ne day dem ca wanag wa, mu jaar ca gannaaw, taal camion bi dem ba ca teen ba, mu beene ca 10 tonni suukar, 10 tonni suukar mu beene ko ca teen ba. Keroog Médina Sabax, ku fa naan suukar lay saf, ku fa sangu suukar lay saf, fóot jafe na ndax suukar. Papa Ndiaye liggéey li ca Médina Sabax. Baayam nag ne da koy won nag ne ko baax sa alal, njàmbaar sab der, nodd fa nga ñeme, koor kattan. Baayam tëj ko ci kaso bi, ne da koy yar. Ganaar joggi na cuucam waaye du bañ koo tax. Loola la baay ji defoon. Papa Ndiaye ba mu génnee dal di dindi permis ba ne ko fa teg, yëkkati camion ba gaareel ko papaam, dem nawetaani. Ñu ne lii nga def la ci dugal? Sa papa li mu def du bañ koo tax, du bañ laa tax. Mu ne leen bu soobee Yàlla ak yonent bi, sam papa dafa liggéey ba am alal, ma juddu ci biir alal fekk alal, waaye damaa bëgg a liggéey ba am alal mbaa ñu ne bàmmeelu ngóor saa ngi. Ndeysaan, am na nag ku ma diggoon numéro am, ki ma woowoon te dig ma numéro am, defe naa caaro yi la ma war a tali karo, damaa fàtte ne ma am na numéro Papa Ndiaye ci boppam. Papa Ndiaye ci boppam daf fii ñëw par vacances, waaye bu fekkente ne mi ngi déglu, na ma jàppalewaat ma am numéro Papa Ndiaye, damaa bëgg a toog ak moom fii ndax nettali ci gémmiñu boromam. Kon xaritam bi nga xam ne woowoon na ma téléphone laay war a soli, na ma dimbali ma amaat numéro Papa Ndiaye ca tali karo. Ñëwaguñu bàmmeelu ngóor saa ngi nii de, yal na yéex, waaye alhamdulilah, macha Allah, nee nañu lii la ngóor si amagun. Kon yal na ko Yàlla yokk barkeel. Te chauffeur si nañu xam ne métier noobal lañ yor, waaye yàq nañ ko. Ñi daan dundal métier mi ñoo dem, ñii dundee métier mi ñoo fi des. Waaye chauffeur métier noobal la. Sëriñ bu jóg sa chauffeur ngay soxla, kilifa aada bu jóg sa chauffeur ngay soxla. Te benn yi may wax tey ñuy laaj Papa Ndiaye, kër gu fi rafet tey ñooma, ndax ñooy buub suuf sa xeer yeeg béton yi. Delloo si leen métier mi, jox ko gëddaam. Boo solee lu ñaaw ñu ne xanaa gone gaaraas la, boo waxee wax ju tegginiwul ñu ne xanaa gone gaaraas la, boo solee yére yu salte ñu ne xanaa gone gaaraas la, nga ñàkke teggin mag ñu ne xanaa gone gaaraas la.